Lan moo tax, lan moo tax, lan moo tax, lan moo tax kooru àjjuma, kooru àjjuma diis?
Kooru àjjuma moom day fàtte. Ah, moo ko sañ.
Xam naa ni Yàlla
nee na moom dong moo koy fayal boppam.
Moo tax it mi ñuy bëgg a rey, waaye xam naa ni moom bu ko Yàlla diglewul woon ba benn doomu aadama taxaw naan woor leen.
Bu ko fi sañ.
La ilaha illallah, dama koy buka buka.
Buka kenn yow moom naturel. Sëru Ramadan moom musoo koo farataal boole ko ci sa yëf. Yow moom papa doo woor yow.
Respecté sa baay. Baax na.
Yow ma laaj la, kii daf maa gis ma toog benn fan te musuma woor man moom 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 moom.
Yow bi nga lekk mbaxal bi si waañ bi danga koo fàtte.
Bébé Fa, bébé Fa, kii li wax fu mu ko déggee?
Sa doom la kat, yaa ma gën a xam jikko. Xam nga ne ay yéendu yëfam na.
Mais kii jour boobu nekkul woon fi, kan moo ko wax?
Ah, dalaa yéendu daal. Te nag sa baay sax daa feebaroon nag, su wooroo woor wàcc na.
Waaw, waaw, waaw. Dama estomac woon.
Si dooraale musoo estomac. Estomac ak jabet ñëppay war a woor ci weer koor lañ ne papa yow moom.
Eh, xoola, damaa bëgg nga tëye ma sa gémmiñ gi. Doo yaa sayda ba may waar, yaa may dégg.
Ko sippi kat, mbaa xale bi kat, ku ko sippi li mu wax dëgg la.
Man workat laa.
Dëgg la.
Workat laa man. Workat laa, waaye man du waxuma loolu de. Yow weer koor gi 30 lay mat wala 29?
Daanaka daal soo bëggee dégg dëgg, korite li ci des bareetul. Léegi ñu korite bu neexee Yàlla.
Te sa cuuj yooyu lan la sax pison?
Ay picc la fi sa papa andi woon naa. Xoolal korite leen.
Korite leen.
Wuy, ma man waxuma loolu. Bébé Fa, bébé Fa, lan moo tax nga mën a ñoddi? Xam nga ñoddi nga koor gi ba koor gi dikk, ma nangu woor.
Mais korite gi.
Korite gi bu ko fi ñoddeegu, ndax maa ngi nii yoruma dërëm.
Waxagoo sa soxla.
Maa ngi nii ndax la ma jotoon a yor moom laa jox ma jënd ko ravitaillement koor.
Ravitaillement yi bokkut ak korite de. Dañuy korite ci jàmm.
Man de yoruma dara, maa ngi nii.
Ana locataire?
Yan locataire? Yan locataire?
Yow bàyyi ñu lay fay ngay daas di ko dugal sa poos.
Ñaari locataire ñoo fi des. Mami génne naa ko.
Lu tax nga génne mami?
Dama la kaa fàtte wax, ay bu ma la waxee li mami def.
Ñamal ma ci.
Mami xam nga lu def, man daal maa dugg ci kër gi dégg ay bruit, ma dugg néegu mami, ay dungu laa gi dung.
Déjà mandu.
Wax dëgg.
Yow naturel. Yaay yow da nga am problème mu dugg. Looy xool weeru koor sa lépp dafa war a mandu, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat mandul.
Ba ci sama kër.
Looy def néegu Nga ama lan?
Ma gis fi lu ma war na gis. Weeru koor ñu paqante ci biir néeg bi, fu waay toll dégg paq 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 paq.
ay Papa, yow foo fàttee sa bopp?
Eh, xoola, bëgg naa nga may ma sax.
Yow xoolal tay naa Paqu baay lu sa yoon ngëj.
Xoolal, régleel de.
Xamal.
Yaroo ah de kii dama ko Yow kii da nga kaa jaawale ci hôpital bi.
naan yaruñu ko.
Kii da nga kaa jaawale ci hôpital bi.
Jaawale.
Père, jaar naa.
Abo.
Fa, ami.
Ça va, yow doxe nga naaj bi, baal naaj bi abo.
Dama julli ji woon aljuma nii.
Julli ji woon.
Ah, julli aljuma.
Xaaral ma toog dalu tuuti. Balaa may dem di defari café gi nii. Xam nga waxtu bi moom daanaka jot na ma pare. Mais père, waaw, fasaalal naa leen, mais père yow tey gisuma la.
Da nga julli aljuma.
Tey gisuma la aljuma ba jumaa ji.
Asu, la moo tax yow kii bébé Fa, la moo tax fàttaliku woo, fàttali woo ma ne tey la àjjuma ma dem jàkka ja.
Këccët ma ci de, damaa bëgg nga këccët ma ci. Yow da ngaa mos a dem àjjuma ba ma lay fàttali àjjuma.
Waa léegi man pourquoi ça léegi moom, pourquoi ça léegi man may ba man.
Père, xam nga ni aljuma obligation la, maanaam c'est obligatoire, boo ko deful ba tegle ko génn nga diine.
Maanaam kon man bokkatuma ci xeetu Seydina Muhammad yi ñuy wax, bokkatuma ci.
Sallallahu alayhi wa sallam, farata la. Julli da nga ko war di def. Nga feebar sax, ñi manqué ay tànk ak ay loxo sax ñi ngi julli. Yow dara jotu la, sa njaboot yaa ngi nii, kii xale la am, yaa ko war a dugal ci moom, yaa ko war di forcer. Ñun locataires yi, ah, ñun ñëpp dang ñu war a boole. Fajar jot nga fëgg ñu, ñuy mer, nga ñuy forcer, tiyaaba rek nga ci am.
Chaque fajar, chaque fajar ma yow julli, ëtt bi laay toog, xanaa toog leen ma dégg su ma taree Fatiha ba pare, Yàlla man sama barke bu neex bi ñëpp ko wax de. Ma xoola dugal Fatiha taxi. Talal badul xaalay. Tari saar ba mu àgg.
Julli fajar.
Du ma ko julli.
Wala Fatiha sax mënoo ko tari nga naan ma ay taala, loolu wéy la.
Talal ba du saar la de.
Ma ne déglu ma, déglu ma, yow mi daan toog fii di karmat, di jooy karmat, yow nga ne da ngay jóg fajar. Maa ngi ñëw dem, li ma la wax daal.
Doo ma fi bàyyi waale. Sama yaay bu la jàppoon làpp la làpp yu baax sa Garam bu mel ne Portugal.
Wayu kii sama doom la am sama waaye kii man damay julli sa fajar ma yeew, damay julli wax Fatiha, wax Fatiha. Su waxee Fatiha ba pare tari talaal badu alay naa sama baat bu neex ba talaal badul alay ndeysaan. Saar boobu man ba ma jullee, ba ma juddoo ba léegi saar boobu laay tari saar may julli. Waaye man waxuma loolu de, man ñime naa gàcce de, barke Rasulullaay, ñime naa gàcce lool. Man gàcce ak plaisir man xaw tax man oh ndeysaan. Yow tee sa doom ji, maa xalaat taxawal nga am doom, tee sa doom ji, bàyyi leen dugg kër jàmbur yi di déele seen doom yi. Weeru koor lañ ne, biir wi biir wi biir wi tamit waxuma loolu de. Waaye man ñàkk naa jom, plaisir ak ñàkk jom moom dañ ma xam mooñaale. Waaye maa xalaat du may def ba mu juddoo su hôpital ba gis docteur di xaw xawi xawi ma naan ingee faale wuñ laa xam ne man ci ku ñàkk jom. Waaye waxuma loolu de, xaar ma julli. Waa man kaabaa gi nag tisbaar boo ko julliwul jàq jumaa ji quatre rakk ngay julli wala ñaar rakk. Ma bërëfal ko Yàlla, yow yaa ma gis, yërëmal kii sa jàngi. Te am naa gàcce dem ci ustaas bee naan ko ndax boo tardé àjjuma ñaar rakk nga julli wala ñeenti rakk. Xaar ma julli. Astaghfirullah.